La ilaha illallah, imam. Borom daaru, la ilaha illallah. La ilaha illallah, imam. Borom daaru, la ilaha illallah. La ilaha illallah, imam. Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom daaru, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sax Musa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ndiamé, la ilaha illallah.
Aywa, aywa. Yàlla la ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, tàllal leen seen loxo yee, Seex Musaa ñaan mu nango.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, tàllal leen seen loxo yee, Seex Musaa ñaan mu nango.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, tàllal leen seen loxo yee, Seex Musaa ñaan mu nango.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, tàllal leen seen loxo yee, Seex Musaa ñaan mu nango.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, tàllal leen seen loxo yee, Seex Musaa ñaan mu nango.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, tàllal leen seen loxo yee, Maam Musaa ñaan mu nango.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, tàllal leen seen loxo yee, Maam Musaa ñaan mu nango.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, tàllal leen seen loxo yee, Maam Musaa ñaan mu nango.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Leen seen loxo yee, Maam Musaa ñaan mu nango.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, tàllal leen seen loxo yee, Seex Musaa ñaan mu nango.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla, tàllal leen seen loxo yee, Seex Musaa ñaan mu nango.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Te Yàlla, la ilaha illallah, yaram Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Njame borom daaru Cheikh Moussa, la ilaha illallah. Xam nga Yàlla, xamle ko yaram. Gis nga Yàlla, wane ko.
Ci la ilaha illallah yaaram. Cheikh Ndiamé, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Ndiamé borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah. Xam nga Yàlla, xamle ko yaaram. Gis nga Yàlla, wane ko. Ci la ilaha illallah yaaram. Cheikh Ndiamé, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Ndiamé borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah. Xam nga Yàlla, xamle ko yaaram. Gis nga Yàlla, wane ko. Ci la ilaha illallah yaaram. Cheikh Ndiamé, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Ndiamé borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah. Xam nga Yàlla, xamle ko yaaram. Gis nga Yàlla, wane ko. Ci la ilaha illallah yaaram. Cheikh Ndiamé, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Ndiamé borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah. Xam nga Yàlla, xamle ko yaaram. Gis nga Yàlla, wane ko. Ci la ilaha illallah yaaram. Cheikh Ndiamé, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Ndiamé borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah. Xam nga Yàlla, xamle ko yaaram. Gis nga Yàlla, wane ko. Ci la ilaha illallah yaaram. Cheikh Ndiamé, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أنت رحيم صمد رحمن المؤمن مهيمن المنان، اكفي البلاء وجملة الوباء وسوح إلى الأحداث كل داء. أنت رحيم صمد رحمن المؤمن مهيمن المنان، اكفي البلاء وجملة الوباء وسوح إلى الأحداث كل داء. أنت رحيم صمد رحمن المؤمن مهيمن المنان، اكفي البلاء وجملة الوباء وسوح إلى الأحداث كل داء. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yépp, di jiital sunu nuyoo, sunu ziyaar ci sunu sëriñ, sunu wasila, Sunu kilifa bi nga xamante ne ak saa moo fi teew, ñu koy jiital sunu nuyoo ak sunu ziyaar, di sëñ Cheikh Colle Ibnu sëriñ Abdou Karim, sëñ Abdul Karim Ibnu Cheikh Mouhamad al Fadal radiyallahu anhu, mi nga xam ne ak saa démb rek ñi ngi doon màggal weeru rajab, rawatina màggalu Kazu Rajab, di ci ndokkeel mbooloom jullit yi, di ko ndokkeel sëñ bi, di la ziyaare ci bis boobu ñu jóge, di la ci jox sa wàccuwaay bu wér, di la dalal ci kër gi, di la wax bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi lay ziyaare Mbakke, di sant bu baax ci seen teewaay. Ñi ngi fas yéene yëkkati suñuy kàddu ci ndigal ci turu sunu sëriñ, sunu wasila, sunu bunt ci Yàlla, di Cheikh Moussa Touré, jóge ba Sénégal ñëw fii ci dëkk bi di New Jersey. Sabab bi ko indi moo doon ziyaar boo xam ne ak saa mbokku taalibeem yépp ak ndaw yi nga xamante ne ak saa defar na leen ci Yàlla, ñu dëkk ci dëkk bi, ñoo organiser woon ziyaar di ko ziyaare. Moo waram sababam, moo waram ñëwam ci dëkk bi ak sa. Kon ñi ngi koy dalal, sunu sëriñ, sunu sang, di ko wax ne asla ahlan wa sahlan, bismillahi rahmaani rahim, dalal ak jàmm ci dëkk bi Touré. Ñi ngi woyal sunu nuyoo, sunu ziyaar ci kilifa yi fi teew yépp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci bisu tey bi, ndaxte dafa làmboo ñaari yoon, muy ziyaare Maslakul Xudaa te kilifa gii di Cheikh Moussa Touré jiite ko ca Sénégal, muy soobuwaayu njub, ñu koy wax daara Maslakul Xudaa. Maslakul Xudaa nag mi ngi jóge ci sangam bu tedd ba nga xam ne moo ko defar ci Yàlla, seexal ko, tofal ko mbooloo mii ko topp tey ci dëkk bi. Kookee mooy Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru. Amaana kookee ak saa mënuñu wax ci moom lu bari sax, ndaxte daf ñoo joxoñ ku tedd ki, muy koo xam ne ak saa moo ko defar, tofal ko mbooloo ba tey jii ñëpp topp ko. Liñ ko toppee nag du lenn lu dul baatu laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Moom Cheikh Moussa Cissé, waajuram bu tedd ba mi ngi jëlee ndigal ak woote ak leeram ga ci waajuram gu tedd ga di Mamor Xuraja Cissé ca Passy ca Daaru. Mamor Xuraja Cissé moomu leen mi ngi jébbalu woon ci Cheikhul Xadim Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mi nga xam ne moo ko cheikhal, mu bokk ci cheikhu Sëriñ Tuubaa yi. Kon nag Cheikh Moussa Cissé, loolu ci tënk rek moom nañu wax ci moom, waajuram di Cheikh di Mamor Xuraja Cissé. Mamor Xuraja Cissé moomu, Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko defar. Kon Cheikh Moussa Cissé, Serigne Touba la nu joxoñ, Serigne Touba la nu wan, Serigne Touba la nu xamal, Serigne Touba la nu nàmpal ba nu màndi ci leeru Yàlla. Serigne Touba moomu leen jëlaat lépp delloo ko ku tedd ki di atimu nabiina was imaamul mursalin, di seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xamante ne Lépp rek ci moom lay delluwaat, ndax mooy ki nga xam ne moom la Yàlla sàkk. Sàkk gi mu ko sàkk ci la sàkk lépp lu mu sàkk. Kon nag yonent bi daf ñuy tegtalewaat kenn rek, te mooy càppaaculi gi di kenn, muy delluwaat ñun ñëpp ci bërëb bi nga xam ne mooy lenn rek, te mooy laa ilaha illallah, mu Yàlla sunu borom. Kon noonu noonee la tëddee. Ñi ngi sant bu baax, di waxaat ci kàddu yi ne ñi ngi wax ci kaw turu Nuuru Daare ni, ci ndigalu jëwrin mi nga xam ne mooy jëwrin El Hadj Ndiaye, nga xam ne moo jiite daayira bi nga xam ne moo fi nekk di daayira Nuuru Daare ni, ci ndigalu sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokk ay leeram. Daayira Nuuru Daare ni ñoo fi teew bokk ak ñun bis bi, bis bi nga xam ne mooy bisu ziyaare, bisu cant, bisu màggal, bisu feddali kóllëre, bisu yeesluwaat ci yoon bi nga xamante ne mooy yoonu laa ilaha illallah, waaye mooy yoonu dëgg, mooy yoonu leer, mooy yoonu bi nga xamante ne ci la góor Yàlla yi awoon. Kon ñi ngi sant bu baax, di jégalu ci kàddu yi gudd na, di présenté kilifa yi fi teew yépp, di leen jox seen wàccuwaay bu wér, ndax ak saa kon ni ñu ko waxee léegi, amaana buñ ko fi doon lim sax, amaana tey duñ fi jógee, ndax kilifa yu tedd yi nga xam ne teew nañ fi. Waaye ñi ngi jiital tamit di présenté Serigne Makhtar Mbacké mi nga xamante ne mi ngi jóge ba New York teew ci bis bi, di ziyaare, di dalal Serigne Sidi Ka, sëñ Sidi Makhtar Ka mi jóge ba New York ñëw ci bis bi. Kon ñu ngi leen di dalal, di leen wax alhamdulilahi rabbil alamina bi ngeen ñëwee ci bis bi, ñu ciy kontaan lool, di sant Yàlla bu wér ci seen teewaay, di fas yéene jël kàddu gi jox ko sunu kilifa, sunu kilifa, sunu sëriñ mi nga xam ne akasa moo fi teewal Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, muy sëriñ Cheikh Colle Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon sang bi, ñu ngi lay jox kàddu gi. Alhamdulilahi rabbil alamin, bismillah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci ndigalu sëñ Cheikh Colle, ñu ngi fas yéene jëlaat kàddu gi jox ko sunu kilifa Cheikh Moussa Touré, mu dalal gan yi, nuyu leen. Kon ñu ngi jox kàddu gi sunu sëriñ, sunu wasila Cheikh Moussa Touré. Bismillahi rahmaani rahim, sang bi.
Wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ko Cheikh Khadim waxee léegi, ñuy jiital ci nuyoo bi kilifa gi Cheikh Colle ak mbooleem ñu mu àndal, di leen ziyaara, di leen ndokkel, ci ñaan Yàlla yàggal leen fi te may leen wér, ak mbooleem ñu fi fekk ñëpp nag. Di sant Yàlla bu baax ci daje gi, ndax seede la, te seede am na solo lool ci bépp mbir. Loolu ñu ci sant.
Suñu teew fi ci barab bi, ni ko sëñ Xaadim waxee, tànk yi loo rek la. Yàlla moo ñu booleeg ñoom ci ndigalal sunu sëriñ Cheikh Moussa, ñu jëflanteeg ñoom ci Yàlla, ñu sàkku sunu teew ci barab bi ngir gën a leeralaat li ñu bokk. Te loola lenn képp la, mooy lislaam, wala nga ne mooy yoonu murit. Kon nag alhamdulilah, bu ñëwee fekk sang yu mel nii, dañuy sant Yàlla ci leeral gi, ndax du ñàkk dégg nañ ko lu bari Cheikh Moussa, te dégg-dégg ñaare day wuteeg la am. Ba tax kon leeral baax lool ci bépp mbir, waaye rawat nag leeral ci kanam ñoo xam ne doy nañ seede ci yoon wi. Wax naa ko ci jotaay yu baree bari ne Cheikh Moussa xëy na am na ñoo xam ne nañ ko déggee ak moom ak na mu mel wute na lool, waaye dama ñett rek la: gor la, jullit la, taalibe Sëñ Tuubaa la. Yi moom mooy li am, mooy gor la, jullit la, taalibe Sëñ Tuubaa la. Lu wuteeg lislaam laalu ko, lu wuteeg ak taalibe laalu ko. Nu ko waaye mën a dégg nag, maa ngi gisee ko ne yaa ko dégg nu gisee ko noonu, waaye moom du kooka. Man nga dajen taalibe bu sàggan, xoolee ko ko, waaye melu ko te waxam ak jëfam. Nit la koo xam ne mosta dëñ di am kilifa ci yoon bi ba mu xëy wàcc liggéey. Lim yor it du lu xam ne da ko far ci mbedd, daa am fu mu jógee, te ki yor lépp ca la jógee. Sëñ Tuubaa waxoon na ne feeg 400 at may def may dindi. Yàlla boole ko ci waa kër Sëñ Tuubaa. Kon waxi Sëñ Tuubaa jooyu rek mooy feeñ ci moom. Du moom moo fekkoon Sëñ Tuubaa, Xaadim wax na ko, sëñ Mot Xoroja Siise mooy ki fekkoon Sëñ Tuubaa jaayanteeg moom. Ba mu jaayanteeg moom it daf ko boole ku ñox si Amadou Fa Jama Ñang, moo ko tarbiyee 3 at. Ba mu ca noppee mu jëbal ak Sëñ Tuubaa, mu ñaanal ko ne ko bàyyi boo demee bàyyi liggéey bool naal boole ñu la liggéeyal, jox ko kaamil alxuraan na ko boo ne jàppal ci lii te toog te bàyyi liggéey dinaa la boole ñu la liggéeyal. Booba jafe na, ndax mu benn mbokkam bu doon murit xamul sax luy murit booba. Mu jëm téye kaamil jàng suba ngoon, gune la. Su xëyee liggéeyal way juram, bu wàccee ngoon nga mu téye kaamilam di jàng. Xastu mu ne dégg na ko, wax ju ñaaw ju nekk dégg na ko, da nga torox, wax ñu li nga jëlee sëñ bi, yow bi nga dem alxuraan fi nga ko bàyyi, indi Yàlla alxuraan, kon loo fa jëlee? Waaye moom moo xam la ko sëñ Tuubaa waxoon rek. Ñooñee doon ko wax, kenn ku nekk sa taaw moo xëy jox ko boppam laxasaayu ci moom. Yoon wi dañ na ci lu nekk, dem na ca àngali ba ci ay mbokkam, ñëpp bëgg a jëbal ci moom fas loola. Ba bët setee moom histoire bu xew ci yoonu murid, ku ñuy wax Abdou Diop Mbakiri ak ku ñu Assane Touré, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu woon. Mandi ba noppi ñëw jël seen jaasi, kuñ day na demal jébbalu mbaa ñu rey la, def histoire. Bañ ko defee am ku ci daw ci ñoom dem sëñ fekk Sëñ Tuubaa, net li ko mbir ma, mu ne ko daan na am de, waaye ñu ko daan def fañ ko daan defee daanuñ fa jógee. Da nga ni mu ko tontu, daan na am waaye ñu ko daan def fañ ko daan daanuñ fa jógee, mu dellaat fa mu dewoon. Te moo xore ba mu ñëwee ci angali ba ñib ci Sénégal fekk ñu koy xaar.
Foofu lañ ko jàppee yeew ko yóbbu ko ba Kaolack, tëj ne ko weer wala 3 weer, bàyyil yoonu murit maa ngi génn kanton bi. Ba mu génnee loolu lañ ko wax, da nga bàyyi yoonu murit tey bokk bëgguñ murit, tey tubaab bi nekk bëgguñ murit, mbaa ngi génn kanton bii. Ci la tekkay bagaasam ñëw sanc fu ñu Daaru Kon Mor Xaja ci ndigalal Sëñ Tuubaa it nag. Kooka mooy jur Cheikh Moussa Cissé. Mu takkaayu na ànd moom di ko liggéeyal, laxasaay ci moom ba mu gërëm ko, ngërëm loo xam ne moom ñëpp a ko seede. Walbit ko jaarale ko diggante ak Sëriñ Tuubaa. Gan ak Sëriñ Tuubaa gu ñëw moo lay dalal, moo lay teral ba nga dellu ji. Walbati bu fekkee mënta dem yónni ko Sëriñ Tuubaa mu koy siyaar yi, yóbbul ko siyaaram. Ñaari yoon yoo xam ne toog na ko Sëriñ Tuubaa yoo xam ne kenn ñettilu leen. Sëñ Mor Sekk Taqiya moo ko daan dalal. Ba mu ñëwee ba way juróom wàccee mu jox boppam sëñ Bassirou Mbàkke, defal ko néeg daaru boo xam ne at mu jot dana fa ñëw def ay fan. Liggéeyal na ko it ba sëñ Bassirou Mbàkke ne gërëm naa la, loo songati ma gis tànk ya, ku la songati ma gis ay tànkam te tig ba sëñ Bassirou wàcc liggéey. Foofa nag toog na fa ab diir, te loolu moo waral coow li tey. Sañcoon na dëkk, waaye dafa xëy bis rek takk bagaasam bàyyi dëkk ba, woo ay soxnaam ñu toog, mu ne leen maa ngi jëm ci Yàlla te bu ma kenn gàllankoor ma te bu ma amel kenn àq, su ngeen ma mënee xaar ngeen xaar ma, su ngeen ko mënee yeewi naa leen. Di takk seen bagaas ne sëñ bi yeew nañu. Mu jógee fa ñëw daaru bi mu bàyyam sañcoon, nekk fa at diir bu yàgg, tey kaamil alxuraanam te yu néegam di jaam boromam ba xëy na àgg naa ci Yàlla ban teewu bu jaam. Loolay coow li. Yéen ñi ma doon liggéeyal bu leen ma liggéeyal, laaj leen ma Yàlla ma xamal ne ñu bokk jaamu Yàlla. Li mooy coow li. Foofa nag mu nekk ci ab diir tàgg ci lool. Waa Mbàkke di ñëw, waaye léeg-léeg duñ déggoo mu ci waxtaan, waaye ña ngeen di ñëw kazalika, waaye mënuñ koo bàyyi nag. Xat mu jot rek dañuy teglaati ñoom. Sëñ Modou Khary Niang mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Amadou Fadiama, ñoom Yàlla leen boole ndax seen mbaay mbàyyiloon ba ci ñoom daanaka ñoo xaw maase. Xat mu jot dañuy jiglaate moo rakk ja teñ dëkk. Benn bis mu ñëw na ko sëñ bi ne ko yéen waa Touba de jam naa leen. Mu ne ko loo ñuy jamee? Mu ne xam-xam ba sëñ Touba daan def ci jaam ñi laa déggul ko waxee ci yéen. Mu ne ko itam jam naa la. Mu ne ko loo ma jamee? Mu ne ko da nga doon sëy sa borom kër wàcc liggéey nga tënj ba noppi bañ na doo amal jëkkër, loolu laa la jamee itam. Mu ne ko xam-xam bii may waxee su ma déggoon ku ci mën a waxee dara wala ku ci waxee dara donte mun ma caa dool dara tey ma jox ko sama bopp. Sëñ Modou Khady ne ko de bu fekkee sëñ Fallou xamul dara xamu ko ci xam dara. Mu ne ko boo demee sëñ Fallou ne ko jox naa ko sama bopp. Waaj takk bagaasam dem ba sëñ Fallou mu jëbal ko boppam, ànd ak moom di liggéey ba sëñ Fallou wàcc liggéey. Taal na otoom yalwaanal ko lu bari ci àddi yóbbul ko. Daan na wax itam ne keroog ba ma sëñ Fallou Mbàkke tegee loxoom ba ci laa tàmbali wax li may wax. Ba sëñ Fallou wàcc liggéey mu yeesalaat njébbalam Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moomu leen fekk na booba bayal nañ sëñ Tuubaa tool, tuddee ko toolu sëñ Tuubaa. Mu waxoon ne tool bi sëñ Fallou moomu ko, moomu ko, ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa ko moom. Tool boobu leen laata muy wàcc pare ci la sëñ Fallou wàcc liggéey. Mooy tool bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moom la njëkk a téye ci luñ bay, sëñ Tuubaa moom ko. Moo tax fuñ ko mosaa fekk buñ ko joxee day kontaxaale ba mat dugal ci poosam ba sëñ Saliou Mbàkke. Tool boobu leen Cheikh Abdou Lahad Mbàkke yónnee na fa ay ndaw ñu wëstu ay xat, togge nañ ñam Tuubaa yenoo ko foofu andi ko ba daaru jox leen ko ñu barkeloo ko. Ay xeet teraanga yu nekk defal na ko ko ba solal na ko mbubb moo xam ne daf ko ne ku la gis rek yaram am aram na safara. Loolu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo ko defal. Jógee fi Cheikh Abdou Lahad wàcc liggéey mu joxaat boppam sëñ Saliou sëñ Abdou Khadir di bu gàtt. Sëñ Saliou ba muy dem boo fekk na doon na mag ba mënta, waaye fekk na it xamante naa moom lool, ndax dalal na ko Saalum boo xam ne waxtu ñu xëyee dañuy war ba jant soo ñu fanaan si daaru. Loolu def na ko si Saalum, ci Saalum ba Saalum dañ mu doog a ñibbisi. Ci la yeesalee sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Lahat, mu jegee ca mu yeesal sëñ Abdou Khadir moom sëñ ba sëñ Saliou Mbacke. Ci la ànd ak moom ba ni mu wàcc liggéey. Kon kooko luñ ko mën a waxal ñàkk koo xam rek la. Li mu yëkkati mooy yóbbu jaam ci Yàlla ba mu yëg ko nag, sëriñ loo rek lañ ko toppee. Ñaan di jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla fardul ay ni la, du fardul kifaaya. Fardul ay nag ku ne daf la war. Comme nag ku ne daf la war nag, kon xakka nañ ko leer la nit ki moo xam ko mu dem jaamu Yàlla, nga dem jaamu Yàlla, Yàlla boo leen fay. Lii rek la tariixa, lii rek ko tax a jóg. Moo tax nag su ko defee loolu nag bu fekkee ñu ngi koy leeral, xëy na ñu bari duñ ko dégg, waaye duwul gan ci yoon wi. Xam Yàlla, xàgg ci Yàlla, du gan ci yoon mu moo ko sanc. Tariixa bu ngeen moo sa dégg loolu ko sanc. Sëñ Tuubaa dañoo beesalaat ko nag, woote wut aw yoon, waaye yoon bi nga xam mooy yoonu Yonent bi alayhi salaam moom la ñuy wax xàllaat. Ahin ala faxdi saadatin tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaat. Yoon woowu rek la ñuy xàll, loolu mooy mujaddid. Su ko defee nag yoon woowu nag moo laaj beesal. Beesal gi du wut ci ay yëngatu, duñu soppi julli yi, duñu soppi koor yi, duñu soppi asaka yi, duñu soppi ponki Màkka yi, waaye dañuy defar xol yi ba xol yi defaru ba duñ bokkaal Yàlla kenn. Loolu rek la nag. Sëriñ moom docteur la rek boo xam ne lu ko tax a jóg mooy defar xol bi rek. Xol bi nag la koy defar leen képp la, mooy tawhiid. Baat bi ñu yëkkati muy laa ilaha illallah, baat boobu rek la mooy defar xol. Da nga ne ko Sëñ Tuubaa waxee, wax na ci lu bari. Ba mu waxee ne ahyaytu fiihi ma amaatool wara minal hulumi isharamul kara. Xam-xam boobu leen nga xam ne moom lay dundal si te fekk bindeef rey ko, xam-xam boobu rek la mooy defar xol. Waaw, isharamul hulum kara, gëmentu ak naago moo leen gaar, ñu foog ne laxoon jeex na, wante Yàlla du jeexal. Comme Yàlla du jeexal nag, kon xakk sa dara taxul, lépp a ngi dox. Su ko dee comme lépp a ngi dox nag, kon saa su ne war nañu yëg lu bees ci lu yëgutoon démb. Ba tax jullit bi saa su ne war na am yëg lu bees ci boppam, yokk war na mën a am. Jaddidoo tawhiidakum bi laa ilaaha illallah. Sëñ Tuubaa ne yonent bi neen na ngeen beesal seen gëm Yàlla ci laa ilaaha illallah. Kon gëm gi war na bees. Gëm nag lu koy beesal mooy xam. Xam nga Laxdari yi rek ca masal mu njëkk ma rek boo ko jàngee danga ko gis. Awalu maa yajibu alal mukallafi tasihu imaanihi. Tasihu imaanihi nag mooy wéral gëm yàllam, mooy njëkk a war ci mukallaf. Waaw, léegi gëm Yàlla googu lu koy wéral? Loolu ku ne yaa koy laaj sa bopp. Ndax dégg koy wéral, wala ndax gëm naa rek moo koy wéral, wala ndax julli moo koy wéral? Ku ne loolu moo ci liggéey xelam. Waaye ñun nag li ñu gëm mooy gëm Yàlla, xam Yàlla koy wéral. Ñun loolu lañ gëm ñun. Waaw, li nga dégg te gisoo ko, li nga gëm te xamoo ko, bala moo wér nga xam li nga gëm mooy lan. Kon xam Yàlla mooy wéral gëm Yàlla. Moo doog a dem nag soo maarifatu may fardaay nii ahkaami salaat wa zakaati, nga doog a xam nag sa faratay jëm, nan la ñuy jullee, ni ñuy wooree, ni ñuy azaka, ni ñuy aj Màkka ak la ci aju. Su ko defee nag kon loola sew sew la boo xam ne soo xoolee tariixa ca la taxaw, muy liimaan, lislaam, listaan. Listaan nag ca la mbir may mate. Listaan boobu nag ca la tariixa taxawee, te listaan dara du ko jur lu xam. Wa maa umiruu illaa liya'budu llaaha muxlisiina lahu diin. Su ko defee nag kon loolu mooy wooteem, mooy waxam, mooy jëfam. Soo dee kon mun nañu gàttal kàddu gi fii, Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jégalu it ci kàddu gi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi nuyu ñi fi daje ñëpp, di ci jiital surtout Serigne Touba bi di sëñ Cheikh Thiolé Mbacké ak Serigne Sidi Mokhtar Ka ak sëñ Matar Mbacké. Di dalal nag suñu gan gi Cheikh Moussa Touré. Amatuma lu bari lu ma ciy wax ndax wax bi leer na lool lool lool. Ñun nag suñu daayira bi nga xam ne moom lañ sos fii ci New Jersey, Serigne Touba dong dong moo tax ñu koy def te moo ñu ko sant. Li tax ma ne moo ñu ko sant mooy xalaat bi dafa mel ni ñépp dañ koo bokkandoo. Toog benn bés di ziar rek, nit ñi ñëw ne dañ fay war a samp daayira Sëriñ Touba. Te nag yow lañu bëgg, yow Alaaji Njaay, nga doon jawrin bi. Ma ne déet, ñu ne déet, kenn du ko wax. Sëriñ Touba ñu ko digal te noonu lay demee. Assemblée wuñu, réunion wuñu, defuñu dara. Yow lañ ñu digal ci yow, yow lay doon. Ma gëm ko it, ma gëm ko bu baax, ndax sëñ Muntaxa dafa ne mbaa xam ngeen ne yéen taalibe yi de fu ngeen toog di fa toog di fa tudd sëñ Touba, di fa tudd murit, mbaa xam ngeen ne sëñ Touba ngi toog ci seen wet ak nu ngeen mën a toll. Fa ngeen di toog di ko waxtaanee sëñ Touba nga fa, te décision bu ngeen fa jël tamit Sëriñ Touba la. Kon boog ñu gëm ko. Yàlla def nag bañ ko commencé ba léegi tawfeex dong lañ ci gis. Waaye sëñ Touba dafa doon koo xam ne ñun xamuñu ko, ndax géej moom soo fa taxawee la nga yore di fa tànk rek nga ciy jël. Su amee nag ñeneen ñoo xam ne am nañ ci lu ëpp loolu, war a ñëw toog di leen ko wax, déglu dong nga ci war. Ñu am nag mission, ndax dañu ne dañoo bëgg nag am fii këru Serigne Touba, te képp ku ne xam na ne këru Serigne Touba mooy këru Yàlla, ndax kër ga amoon ci njaareem noonu la ko tudde. Place bii këru Yàlla la, fii këru yonente bi la, fii laay recevoir ñeneen ñi, te ba tey ku fa dem gis ko. Waaye koo xam ne mësta tàggoog Yàlla ci fenn ci lenn, képp ku ñëw di wax ci moom danañ la déglu. Képp ku fi ñëw tey taalibe Serigne Touba danañ la déglu. Toolam bi nag dañoo gàddu suñu gopp rek di wër. Képp ku ñu romb nga ne da ngay bay ci waaru Serigne Touba, ñu taxaw fa def ca la ñu war, def ca la ñu mën te dem. Te dama dégg ñu bari nit ñi di wax naan damay liggéeyal Serigne Touba. Ñaar doo nga fi ne, kii liggéey ngir Serigne Touba ak kii liggéey ci Serigne Touba. Serigne Touba kenn du ko liggéeyal kenn, ndax sooy liggéeyal nit la nga ci yore da nga ko koy jox mu jëfandikoo ko. Serigne Touba soxlawul jóge ci kenn mu koy jëfandikoo, daf ñoo liggéeyal ba wàcc tegal ñu ko fi, ñu ciy barkeelu nag te bëgg a topp ci yoon woowu nag ba yegg fa ñu jëm, te ku ko toppit mu yóbbu la fa. Sama papa daf ne ma woon te di mu xaddamu tijaan, Ne man Tijaan bi maa xam ci Serigne Touba lu ñu bari xamut, lu murid yu bari xamut. Su ngeen ma joxee addiya ma wax leen ko. Ñu jox ko addiya, mu ni sama baay dafa toog fii ak sama nijaay. Ci temps yooya, ci temps tubaab ñi xam nañ ne nijaay dafa amoon lool lool doole ci jarbaatam. Nee na àjjuma ju jot sama nijaay jàpp ci sama loxo yóbbu ma ma nuyu Serigne Touba ci njaareem. Suñu kër soo ci génnee amul luy dox sa diggante ak kii bi, soo toppee ci tali bi directement ci kër gu mag ngay dugg. Mu ne mu dem nuyu ko, àjjuma jot mu dem nuyu ko, wax ak moom. Nijaayam wax ak moom parce que booba moom tout tànk la samay nopp. Nee na benn bés Serigne Touba am ñu mu yónni, ndax booba njaareem sëriñ yu bari ñëw nañ fa, ñi sant Wele, ñi sant Kanji, ñi sant Dem, ñi sant Taal, ñëpp nga fa. Lañ doon wut nag moom la Serigne Touba bëggoon a wane ne moom jël na ko. Te sama baay moom moo ko wax de, te moom di mu xaddam ci yoonu Tijaan. Mu ne ma dañ doon toog di tëj teen yi, ku nekk dafa amoon teen ci sa kër. Ba léegi soo fa demee kër yu mag yooyu yëpp da ngay gis ñu am teen bu ñu tëj, ndax dañu wax naan taalibe sëñ bi dafa am saafara bu ñuy sotti ci kii, ku ko kii rek, ku ci naan rek toppi ko. Ñoom yónni woon nag, sama papa nee na dañoo dem wëri fu ne ba gànnaar, dellu si ne ko lan ñu yónnee day gis ñu ko, xamuñu ko, ku ñu laaj xamulu ko. Lam leen yónnee woon mooy ne leen dama bëgg ngeen seetal ma fu buntu àjjana nekk ci kaw suuf. Lii de sama bàyyi ma ko nettali. Nee na ñooñu bañ demee ba gànnaar ba dellu si ne ko sëñ bi de ñaar lañu woon, kenn ki defe naa ne nee na ma Touré la sant. Ba ñëwee wax ko ko sëñ bi ne leen moo ne de da ngeen a sori rek, mais ci tund wi de am nañu ko fi xam, dem na ngeen laaj leen ko. Li ma wax ne soo wàccee kër ga da ngay wàcc directement ba ñëw suñu buntu kër, foofu lañ njëkk a daje. Ñoo fekk sama maam julli tàkkusaan di xaar timis, ñu ñëw wax ko yóbbante bi, mu ree daal ne leen su ma ko xamoon maa fay jiitu toog fa. Sëriñ bi moo leen wax loolu, ñu ne ko waaw. Moo leen daal nañ seet koo xam ne xam na fu buntu àjjana nekk ci kaw suuf. Mu daal leen waa xaar leen, daal di ubbi kaamil bi xool tëjaat ko, ubbi ko ñetti yoon, daal ne leen xamuma ko de, waaye dëkk ba mu nekk am ndox nga fa te juróom-ñaari garabu wen ñoo ko wër, waaye nag xaw ma foofu fan la. Ne dem leen wax leen ko sëriñ bi. Xam nga ne bi ñu génnee góor gi fa toog jàpp ci boppam daal ne est-ce que ñoo ko la mu ne moo ne day fi gën a baax ci suufu àddina Sëriñ Tuubaa dëkk na fa ak njabootam, jël na ko. Ne ko dafa jóge Kébémer war fas di dox di ñëw njaareem, te xam na xalaat naa ne tamit looloo ko fa indi woon, xool ba xam fi place bi nekk fan la. Nee na guddi la fa romb gis place bu yéeme leer nañ, gis garab yi wër ko. Mu naan waaye lii lan la, lan moo tax garab yi wër nii juróom-ñaar, xamu ko. Waaye nag bi ko ñooñu waxee loolu ci la xool gis ne juróom-ñaari garabu wen yooyu ak ndox moom mu ñu wër foofu la jumaa ji nekk. Mu ne sëñ Touba ju dëkke na fa. Xam ngeen ne kon loolu te man mii di wax de moo ma wax, ndax la ma gis yëpp mënu ma ko nettali fii. Jóg ci lalam moom sama baay talal ma loxoom ne ma ñaanal ma, yow Touba nga bokk. Billaahi. Kon man su loolu demee ba ma ñëw fii nit ñu jógee ñoo xam ne ñoo xamante fii rek ne ma yow lay doon, ma toogaat réfléchir ne kon noonu la demee. Serigne Touba nag kon ñun li ñu yëkkati mooy fexe ba suñu doom yi ñu am fii xam kuy Serigne Touba, xam kuy Yàlla ak yonent bi.
Ndax lépp luñ defati leen te defuñu fexe loolu ba suñu njaboot gi nekk fii xam loolu ba pare topp ko, suñu àddina yàqu. Ndax kenn bëggut a dëgg, kenn du dugg àjjana sax di xool sa njaboot ci feneen. Te nag li ñu tënk fii dafa bari trop te jafe. Bokkuñu culture, bokkuñu wax, bokkuñu waaso, bokkuñu lenn ak ñoom. Liggéey bi ñu war a liggéey rek mooy fexe ba nga xam ne danañ fi samp lu mel noonu, lu mel ni kër Serigne Touba, xale yëpp di fa mën a daje, di xamante, di jàng alxuraan, xam kuy Serigne Touba. Ndax nag.
La ilaha illallah. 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 Bur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha